Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, daleen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors comme ni ñu koy defee nag, chaque mercredi dañuy découvrir ay talent yu bees wala ay initiative wala aussi ay événements yoo xamante ni mu ngi xew fii ci suñu réew wala ci Dakar sax wala Sénégal wala un peu partout sax ci Afrique. Alors loolu moo tax nag tey ñu dalal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci benn événement, ginnaaw benn événement bu rëy boo xamante ni dañ koy organiser Dakar, mu nekk Dakar Bitcoin Day. Alors lan mooy Dakar Bitcoin Day? Fan la initiative boobu jógee? Lan moo ko tax a jóg? Ak lan la ñuy waajal le 1er ak le 2 décembre? Alors pour waxtaan nag ci loolu yëpp nag, dañ ciy ànd ak suñu invité tey yi nga xamante ni mooy Idrissa Seck ak Sébastien Ramos, nga xamante ni ay cofondateur événement bi leen, te ñoom ñoo nekk ginnaaw Dakar Bitcoin Day. Alors Idrissa Seck, ziar nañu la, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Salaamaaleykum Ibou. Delloo ziar bu wér, maa ngi nuyu sa auditeur yëpp, mais nag del wax Idi rek, boo nee Idrissa Seck te mu xaw a.
Gars yi dañuy foog ne politicien bi la quoi.
Waaw.
Baax na, amul problème.
Nañ ne Idi rek moo gën a wóor quoi.
Ok, ça marche, amul benn problème.
Ok. En tout cas merci pour invitation bi. Maa ngi tudd Idi Seck, di jeune sénégalais, di yëngu si wàllum crypto-monnaie, principalement Bitcoin, depuis bientôt 2 ans. Bokk si aussi ay communauté ici au Sénégal yoo xamante ne dañuy yëngu si lépp luy wasaaral xam-xam bi, au moins faciliter compréhension bi. Ñu créé nag événement depuis daaw bu tudd Dakar Bitcoin Days. Moom la ñuy waxtaanee tey, incha Allah.
Macha Allah, merci beaucoup Idi, franchement merci beaucoup ci invitation bi ak tout ça. Alors suñu deuxième invité bi nag, ba léegi moom mu ngi bokk ci groupe bi, mu ngi tudd Sébastien Ramos. Sébastien, ziar nañu la bu baax a baax, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Asalaamaaleykum Eli, maa ngi leen di nuyu bu baax, delloo leen ziar bu wér. Di nuyu bépp auditeur bu ñuy déglu tey ak bu ñuy rejoindre ci initiative bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi ngir xamal déjà suñu initiative bi ak buy permettre tamit suñu mbokk sénégalais yi ñu gën a gëstu ci bitcoin. Kon man maa ngi tudd Sébastien Ramos. Bon, ñi ma xam ñi ngi may gën a woowee Seb, moo gën a yomb tamit, wala Ramos sax ci ñeneen. Maa ngi nekk jeune entrepreneur sénégalais di bon di taxawal yoo xam ne daal dina jàppale ñi nekk ci réew mi ci mbirum technologie ak affaire yooyu. Mais maa ngi tamit ci promotion wu bitcoin, maanaam xamal bitcoin suñu mbokk yi ak xamal njëriñam. Bokk naa tamit ci yeneen association yi ci wàllu crypto-monnaie bi, parce que suñu activité principale ñun bitcoin la, mais daanaka tey crypto-monnaie xëy na gaa yaa ngi siy gëstu et tout, te il faut ñu taxawu leen pour ñuy bañ a tomber ci yenn arnaque yi wala yenn problème yu mel noonu. Moo taxoon tey tamit ñu rejoindre le fii pour gën a leeral déjà événement bi ak gën a waxtaan ci bitcoin.
Macha Allah, je pense que bu ñu jógee tey ci épisode bi nii, ñu bëri dinañ comprendre Dakar Bitcoin Day mooy lan, mais aussi dinañ am benn aperçu ci bitcoin yi, waajal nag li nga xamante ni moom ngeen war a teg incha Allah le 1er ak le 2 décembre incha Allah. Alors ñu dem donc ci suñu épisode tey bi, découvrir Dakar Bitcoin Day, lan la ñuy waajal décembre. Alors Dakar nag dëkk la boo xamante ni siiw na trop ci àdduna, ndax suñu boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, maanaam artistes yi, mun na nekk sax écrivains yi, historiens yi, sportifs yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni je pense que ñoom ñoo yóbbu turu Dakar tey wala Sénégal fu sori ci àdduna. Alors jamono yi nag, comme ni ñu koy waxee, technologie ak maanaam xarala yu bees yi dafa xew, maanaam dafa lëmbe àdduna. Moo tax tamit Dakar desul ginnaaw ci loolu. Donc ay ndaw yoo xamante ni dañoo gëm xam-xam, jàpp ne aussi wala xam ne aussi xam-xam kese moo mën a doxal réew, dañuy jóg saa su ne fii ci Dakar wala sax ci yeneen région yi di wasaare xam-xam boobu ngir ñëpp mun cee jot. Alors le 1er ak le 2 décembre bii nag ñuy dëtmal, Dakar day wane aussi, day wanewaat boppam ci événement bi nga xamante ni moom mu ngi tudd Dakar Bitcoin Day, comme ni nga waxee ci introduction bi, te ñii nga xamante ni ñoom laa invité tey nekk ci ginnaaw.
Alors ñu fas yéene nag wasaare ci événement boobu noonu lépp lu jëm ci wàllum bitcoin. Alors Sébastien, est-ce que mën nga ñoo fàttali tuuti sax avant ñuy dugg ci biir émission bi lan mooy bitcoin wala lan mooy crypto-monnaie sax d'une manière générale ak lan mooy njëriñam?
D'accord, daanaka bitcoin ki ñu ko fi bàyyi la, maanaam ki ñu ko defaral bàyyi ñu ko fi. Mi ngi tudd Satoshi Nakamoto.
Ok.
Ba tey kenn xamu ko. Dafa def, maanaam daf ñu ko defaral, tënk lépp, bàyyil ñu ko, ne ñu léegi maa ngi leen di bàyyi loo xam ne mën ngeen ko njëriñoo, askan bi yëpp, àdduna bi yëpp mën na ko njëriñoo. Mu tuddee ko, maanaam mu définir ko comme benn moyen wu ñaari nit mën a weccoo xaalis wala mën a yónnante xaalis te benn banque du ci bokk, maanaam du am keneen kuy taxaw seen diggante. Parce que dafa dem ba gis ni biñ tollee ci crise u 2008 bi nga xam ne àdduna moom lépp lu jëm ci wàllum finance demoon na ba toll foo xam ne métti woon na ci ñëpp, dëkk yëpp ko yëg. Mu demoon ba ne bon, fu ñu toll nii banque yi, maanaam ñi taxaw suñu diggante ci mbirum weccoo koppar ak affaire yooyu noonu, dañuy foowee suñu alal. Léegi il faut ñu xalaat ci benn système boo xam ne bépp doomu adama dootul soxla ñooñu, sa xaalis day jóge ci yow dem ci keneen directement, te du am kenn ku nekk seen diggante mën a jël xaalis boobu foo ci pour jëm ci am dara wala lekk ci dara avant muy réaliser loolu moo war a def transaction.
Ok.
Kon bitcoin à l'origine logiciel la, maanaam xarala la, benn technologie la boo xam ne dafa am lu mu ñu indil lu simple, maanaam jëlee xaalis ci gox bi yóbbu ko fële, loolu kese la. Mi ngi koy définir suñ ko naree wax ci nasaraan, un système de paiement électronique de pair à pair, maanaam nit ak nit directement ñu mën a weccoo, échanger, yónnante xaalis.
Si si.
Loolu mooy bitcoin, loolu mooy fonction première, loolu mooy fonction bitcoin sax, moo tax tey ñu créé ko.
Ok. Ah, je pense que déjà réponse bi nga joxe ni am na solo trop sax. Déjà li ma ci njëkk marqué rek mooy def ay paiement wala yónnante xaalis ba nga xamante ni kenn du nekk ci diggante bi, du banque, du benn agence, du benn ay voilà comme ñu fi nekk ci dëkk bi di ngay jaar seen plateforme yi pour yónnee xaalis. Donc du coup tey di nga mën a envoyer sa xaalis te du jaar banque, te je pense que ñëpp xam nañ li nekk ci banque ak seen voilà, xam naa loolu moom beneen épisode spécial lay doon, xam naa tu vois. Mais non, boobu benn chantier bu ngand la boo xamante ni foog ñu invité la ci yow Idi ngeen tojal ñu ko après événement bi wala ci biir événement bi incha allah.
Waaw, boobu c'est que ba dëgg la. Waaw, waaw, bu dee incha allah, incha allah.
Mais donc du coup tey yéen je pense que xamle bitcoin boobu noonu ak ay njëriñam ak li muy jëriñ d'une manière générale moo tax ngeen initier li yëpp. Mais déjà bëggoon naa xam Idi, bon comme lu ñu wax Idrissa nañu wax Idi. Alors bëggoon naa xam déjà Idi, alors seen initiative Dakar Bitcoin Day boobu fan la jógee, naka la def ba judd, da ngeen toog rek xalaat ko nii, naka la def ba juddu ak lan moo nekk objectif principal initiative boobu noonu?
Waaw, merci Ibou, question bi am na solo. Di aussi jaajëfal Sébastien si définition bi mu joxe bi am na solo lool, c'est très important, d'autant plus que li mu wax ni c'est Bitcoin entre nit ak nit la, sans intermédiaire. Loolu am na solo lool te dañuy faral di ko fàtte. Fàtte boobu nag moo tax il y a quelques années, ay côté 2019, 2020, genre yooyu noonu, ñu gis fii benn phénomène, maanaam ay plateforme d'investissement yu mel ni ay Petronpay, ay ñoom Liyeplimal, bëri na, y en a des centaines. Chaque jour mu am bukki. Léegi nag plateforme yooyu am benn impact négatif si dëkk bi, surtout si jeunesse. Mais du jeunes yi rek ñoo si doon dugg, même mag ñi dañ si doon dugg di si investir.
Waaw, si si.
Ñu leen naan kay dugal temps, chaque jour nga am tant de pour cent, fekk doo def dara.
Mhm. Mhm.
Xam nga loolu dafa yomb.
Mhm.
Man nag, pour rappel, loolu noonu laa duggee si mbirum crypto-monnaie. Sama benn connaissance, sama benn grand moom ma invité woon, ne ma kaay, am na investissement boo xamante ne bon, c'est rentable, vérifiable. Maa ngi nii dugg naa ci, maa ngi am temps. Te puisque période boobu, bon, man maa ngi doon liggéey, mais dama doon wut ay revenu passif, maanaam investir fekk du la yàqal dara si sa liggéey.
Mhm.
Ma ne waa, lii de am na solo, xaaral ma testé.
Mhm. Mhm.
Ma dugg testé, xool, gis ni aussi maa ngi retiré. Noonu daal laa ci duggee. Mais bon, après di nga gis ni li nekk ci ginnaaw ay arnaque la. Am na lu ñuy wax Ponzi, maanaam di nax gars yi, di récupérer xaalisu ñi ñëw ñi, di ko fayee ñeneen ñi.
Mhm. Ok.
Waaw, di la fay xaalis, gëmloo ni la sa investissement moo la jural nangam, alors que xaalis boobu si gars yi ñëw investir la jóge.
Mhm.
Donc plateforme yooyu di bëri si dëkk bi, gars yi di si dugg di dugg. Plateforme bu tëj, xamal ni y a des centaines voire des milliers d'investisseurs yoo xamante ne ñàkk nañ seen xaalis. Te li gën a yéeme mooy dañ lay woo ne la investissement en crypto-monnaie. Moo tax ma ne définition wu Sébastien bi am na solo lool, c'est de pair à pair sans intermédiaire. Donc képp ku ñëw si diggante bi nee la kay investir, jàppal ni kii intermédiaire la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc mbirum crypto-monnaie du fowukaay, du en tout cas pour ñi responsable da lay responsabiliser.
Mhm. Mhm.
Sa xaalis yaay borom, yaa koy gérer sa bopp. Donc loolu boo ko xamul dès le début, mën nga dugg si ay pièges yoo xamante ne day yéeme. Récemment gis nañ fi ay plateformes yu scamé ay EFPC et consorts, gars yi ñàkk ci ay centaines de millions de francs CFA, alors que xaalis boobu noonu mënoon na financer yeneen projet, mënoon na tax ba yenn jeunes duñu jël gars yi kii noonu. En tout cas xaalis boobu xëjoon na feneen.
Exactement. Mhm. Mhm.
Léegi ñooñu dem di dugal foofu seen xaalis, am na information yu ñu amul, xamuñu, jéemuñu gëstu ci crypto-monnaie, jéemuñu, xamuñu sax ni bitcoin moo jiitu.
Mhm. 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 Mhm.
Ñoom daal gis nañu, dégg nañu crypto-monnaie, dégg nañu
Mhm. Plateforme yooyu rek ci dugg ci.
plateforme, ñu ne xaaral ma dugg gaaw, fekk duñu informé wu.
Dégg nañ tamit millions yi gars yi di am.
Ñun nag millions yi, waaw, effectivement millions yi ni mu yombee, waaw.
Waaw, millions yi la. Waaye si man je me souviens autant amoon naa benn jarbaat boo xamante ni un deux mu ñëw ne ma di jaay bu xoolal kii nu mu tuddati Petron Pay, non damay am xaalis damay ma ne ko ah
Waaw.
Waaw, loolu la.
mais man en tant que ku am background un peu des trucs de sécurité affaire yi, sama xel dalutoon ci loolu dara parce que dama ne en fait la vie n'est pas si facile que ça quoi, tu vois.
Dafa yomb trop, waaw.
C'est ça, c'est exactement loolu la.
C'est-à-dire mënoo toog sa kër dugal sa benn 10 000, suba nga am sa benn 30 000, 40 000, muy te tu fais rien, amoo benn visibilité ci activité bu ñuy def, tu vois. Alors c'était un peu bizarre.
Non, ay nit la ñoo xam ne dañoo surfer sur la vague di créer ay sites parce que lépp ay données la ah.
Mhm. Ouais. Mhm.
Dañuy créer benn site comme yow nii, tu es dans les technologies, nga ne bon, xam nga def benn page web, créer benn concept, wax gars yi investissement crypto, ma leen di afficher la ay chiffres, c'est tout.
Exact. Mhm. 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 Ah ouais, c'est tout, c'est tout.
Base de données booy manipuler la, nga ne bon, kii dugal na 10 000, yow suba nga afficher ko 11 000,
Mhm.
Ouais.
gannaaw suba nga afficher ko 12 000, jeex na. Mais xaalis bi nekku fi, yow yaa ngi jël xaalisu nit yi foowee ko, wala nga jékki-jékki tëj nga dem.
Non. Ah ouais. Mais donc nag d'où l'importance tey, loolu moo tax indi njëriñu tey seen teewaay fii, je pense tey, parce que leeral nit ñi ne leen crypto-monnaie dañ ko associé woon ak benn image boo xamante ni baaxul, tu vois.
Exactement,
Mais il faut que tey kon Sénégal ñu corriger waat loolu.
Baaxul.
Li may faral di wax à chaque fois mooy que ni innovation bonul, mais ni ñuy utiliser innovation boobu d'habitude moo bon, tu vois. Comme bii passé rek ñu maa ngi koy wax ci benn émission, ñu ngi wax non benn rajo bu ñu ma invité woon la, ñuy wax ci affaire intelligence artificielle.
exactement,
Mais leen intelligence artificielle en tant que telle baax na, mais ni ko nit ñi nar a utiliser ak ni ko nit ñi nar a diaboliser des fois moom moo bon. Mu ngi mel ni paaka rek, bi ñu koy defar xalaat nañ ko di ci rey ay nit, mais c'était pour dagg ay affaire.
kese loolu la,
Mais di nga gis koo xamante ni day jël paaka bi di def di rey ay nit, mais loolu taxu ko jóg. Mais cela ne veut pas dire que paaka ba fa bon.
loolu la.
Donc crypto-monnaie bonul, au contraire innovation bu mag la. Donc nag tey foog ngeen wax ma tey naka ngeen def tey ba indi xalaat bi pour defar Dakar Bitcoin Day, parce que Dakar déjà, comme ni ma ko waxee ci introduction bi, ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, tu vois, ci ay événements yu mag yu muy organiser et tout ça. Et tey Dakar Bitcoin Day bi ñu def ci bokk, Et naka ngeen def ba am idée boobu?
Bon, idée boobu en réalité mi ngi jóge ci ku ñuy wax Mouhamadou Kouta. Ñu ngi koy gën a xamee ci écosystème bi comme nous.
Mouhamadou Kouta.
Malheureusement, il n'a pas pu être présent parce que fu mu ne nii nekkul Dakar.
Ok. Ok.
Mais dinañu rejoindre incha allah pour événement bi.
Ok.
Kon moom bitcoiner la, depuis 2017 la dugg ci bitcoin, di si gëstu, di xalaat, di jàng, parce que moom jàll na ay formation même, parce que tey am na ay bërëb yoo xam ne dañ lay former ci bitcoin, maanaam jàngal la bitcoin, former la pour que yow nga mën ci liggéey sax di si fayeeku. Parce que tey, comme ni ñu ko waxee, comme xarala la, am na ay organisation yoo xam ne dañ siy liggéey, am na ay développeurs, am na ay marketing, c'est-à-dire tout corps de métier tey mën nga liggéey ci ay affaire u bitcoin, marketing, entreprise yuy développer ay produits autour, parce que bitcoin boo xoolee pierre brute la. Léegi tout autour am na écosystème bi gars yi di tabax. Am na ñoo xam ne tey jii ñi ngi def système mu tontine, comme Afrique affaire u tontine daf fiy dox, natt.
Mhm. Mhm.
Am na ñoo xam ne ñi ngi defar ay système yoo xam ne da ngay defar sa natt ci bitcoin, comprendre nga. Am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi defar ay moyens pour yónnante xaalis facilement autour en utilisant xarala bitcoin, protocole bi ci boppam, logiciel bi, et cetera. Kon kooku loolooy parcours am. Bi mu demee ba ci biir nag, gis ni fépp ci àdduna dafa am ay conférence bitcoin pour nit ñi di jàngal seen mbokk yi wala di xamal bitcoin seen mbokk yi. Mu ne mais pourquoi pas ñun tamit ñu def ko Sénégal, jéem ko def affaire boo xam ne day regrouper Afrique francophone bi, Afrique de l'Ouest bi yëpp.
Si.
Noonu la affaire bi déparé. Léegi moom bi mu ñibbisee Sénégal 2020 defe naa, ci la am idée boobu.
Mhm. Mhm.
Mu ne bon, damay commencer, parce que dafa doon def tamit ay meet-up, def nañ ay meet-up bitcoin boo xam ne c'était mensuel, maanaam ñoom grand idi dañ fa doon dajee, maanaam de ça a permis ñuy dajale bépp personne boo xam ne mi ngi yëngu ci bitcoin fii ci Sénégal. Léegi bi mu demee ba gis ni bon, kii ak kii ak kii ak kii, su ma waxee ak ñoom xëy na affaire bi dina mën a taxaw. Moom mu woolu mu wooñu ne ñu bon, am naa idée tel, idée tel, ñu ne ko bii c'est excellent.
Mhm.
Noonu la affaire bi nag tey mën a taxaw ba toll fi mu toll nii.
Mhm. Machallah, ça c'est bien, ça c'est très top. Franchement, et déjà, je pense que amoon na première édition bu ngeen njëkkoon def, tu vois. Et quand je vois su ma gisee chiffres yi, tu vois, franchement dama naan chapeau.
Dëgg la.
Te xam naa ni ren mooy gën a garaaw, ren mooy gën a dem fu gën a garaaw, tu vois. Je pense que première édition bi, je pense qu'il y avait 29 speakers, voilà, avec des partenaires internationaux yoo xamante ni ñëwoon nañ ci affaire bi.
Ah, moom la ñu yaakaar moom. Ouais.
Il y avait eu plus de 346 participants pendant les 2 jours, ñëpp ñëw. Ak li ma ci gën a impressionné, c'est qu'il y avait plus de 30 sessions, tu vois. Et ça, c'est extra.
Exactement.
J'imagine xam-xam, quantité xam-xam bi fa war a tuuru keroog, c'était extraordinaire. Et je pense que tey képp ku bëgg a xam ci mbiram bitcoin yi davantage, waxuma la war nga ñëw ci Sénégal kese sax, mais ñu nekk ci sous-région bi sax, voilà, sénégalais yi nekk fépp ci war nañ mën a ñëw Dakar tey jàppale Dakar ci affaire boobu noonu, parce que lieu la boo xamante ni lu am solo la.
Dëgg la.
Mais alors li ma bëggoon xam beneen question bi mooy édition bi passée, comme ni ma ko waxee léegi, chiffres yi c'était extraordinaire, mais lan ngeen ñu waajal pour événement wu bii nii ma nga xam ne ni mooy am ren, mais aussi naka ngeen bëgg def ba, parce que gis naa ci thème bi que ne da ngeen bëgg fexe ba PME yi nga xamante ni nekk Sénégal mën a jaay seen bopp ci àdduna bi à travers Bitcoin. Loolu naka lan lañ war a xaar ci événement bi ci lu bees ci ren ci édition deuxième édition bii nii?
Waaw Ibou, question bi am na solo. Déjà côté PME yi, mën nañu wax ni opportunité la si ñoom. Déjà Bitcoin c'est mondial. Bitcoin amul benn limite géographique. Donc loolu aspect bu am solo la. Donc PME yi mën nañ def ay transactions étrangères sans limite. Déjà nii boo bëggee def yenn opération si banque yi, dafa am ay limites si montant yi.
Si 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 si.
Dinañ la enquête ne la tant tel tel à partir de tel montant fa nga joxe tel justificatif ak yooyu noonu. Beneen bi mooy aussi délai yi. Ñëpp xam nañ ni PME yi, entreprise yi, tout ça, délai yi c'est primordial. Boo waree def benn Transfert mu def ay une semaine, 10 jours, loolu day impacter si sa chiffre, alors que Bitcoin, en moins de 10 minutes, ki nekk fële jot na transfert bi te c'est sécurisé, amul benn blocage.
Mhm. Mhm. Ok.
L'essentiel na nga jël matukaay yëpp pour au moins xam ki ngay yónnee Bitcoin yi kan la. Donc loolu c'est une opportunité pour les PME. Beneen bi mooy du rek PME yi, y a aussi les étudiants, entreprises yi, étudiants yi, ñëpp ñëpp daal dinañ ci gis seen bopp.
Mhm.
Bitcoin, opportunité yi dafa bëri.
Mhm. Mhm.
Déjà là gis nañu communauté anglophone yi raw nañu bu baax a baax a baax. Donc loolu aussi bokk na si li tax ñu créer Dakar Bitcoin Days, au moins communauté locale bi ñu am les bonnes informations, soit en français, soit en wolof.
Mhm. Mhm. Macha Allah.
Loolu lu am solo di nga gis koo xamante ne wolof
Waaw, bi nga mujj wax intéressé na ma trop quoi.
wolof bi waa.
Ouais.
Donc même daa amoon na session en wolof, mais puisque information bi kiiwul woon trop, gars yi ñëwoon ci wolof bi, c'était pas conséquent.
Ouais. Ok. Waaw, si si.
Donc moo tax ren ñu bëgg beneen innovation yi par rapport ak daaw, mooy communication bi dañ ko dénk benn équipe bu koy gérer, mooy ñoom Bamba. Donc communication wu ren bi am na changement bu baax, macha allah, macha allah. Waaw, donc communication bi par rapport à ça, wolof bi, gars yi dinañ ci am seen wàll, PME yi aussi, étudiants yi.
Mhm. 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 Mhm.
Y a aussi benn école bu mag bu nekk en France boo xamante ne day joxe ay formation si lépp luy blockchain, te xam nañ ni ku formation yi dafa cher. Donc négocier nañ ak école boobu ba mu wàññi tarif yi pour au moins mu méngoo ak suñuy réalité. Donc loolu opportunité la yoo xamante ne dinañ ko partager ak askan wi pour ñi nga xamante ne intéressé na woon nañ si lépp luy formation, certification si blockchain, ñu am si accès facilement mu si njëg bu yomb. Beneen changement bi aussi mooy daaw Grand Théâtre lañ ko defee woon, mais c'était gratuit. Te malheureusement gars yi boo leen newee c'est gratuit, mooy loolu, boo leen di jox xam-xam bu gën a am solo sax, bu doon 10 nga doon xaar, ñaar wala ñett ñooy ñëw. Loolu moo tax ren bon ñu ne dinañ ko def participation symbolique de 2100 francs.
Mhm. Mhm.
2100 francs nag mooy njëgu sandwich, mooy njëgu hamburger wala genre yooyu.
Mhm.
Donc c'est presque rien.
Exactement. Mhm. Dëgg la, franchement.
Mettiwul te 2100 c'est beneen leneen li tax ma naan c'est symbolique mooy Bitcoin c'est limité à 21 millions de Bitcoin, du mus a dépasser 21 millions.
Mhm. Mhm.
Moo tax ñu jël chiffre symbolique de 21, 2100 francs. Te loolu après ñiy ñëw bu leen neexee mën nañu poser question, ñu gën leen a yaatalal mbir mi.
Mhm.
Donc affaire bi daal noonu la demee.
Mhm.
Bi pas foog nga enregistré wu, au moins ñu xam ñaata nit ñooy ñëw.
Mhm. Mhm. Mhm.
Foog nga jënd benn ticket de 2100 francs pour les 2 jours. Communication bi dina changer, PME yi dinañ ci gis seen bopp, étudiants yi dinañ ci gis seen bopp.
Mhm.
Mu doon ci cadre boo xamante ne Grand Théâtre la.
Mhm.
Am na ay séeréer yoo xamante ne mosuñu teg seen tànk Grand Théâtre, li occasion la pour ñëw pour ñu ñëw foofu daal, incha allah.
Bah oui. Yaa ngi doon séeréer yi de, man bàyyi ma séeréer yi rek, séeréer yi moom maa mën ci ñoom dara.
Non, samay kii lañu. Te aussi beneen innovation bi, Ibou, mooy dañu bëgg aussi mettre en avant suñu production locale.
Ouais.
Donc Bitcoin ku koy wax, ñun du ñu yem rek ci théorie, dañu bëgg pratiquer. Déjà à chaque fois bu ñuy def ay meet-up, dañ siy profiter pour distribuer ay satoshi, maanaam képp ku am portefeuille ñu envoyé la ay sat, nga xam affaire bi ni mu gaawee, nga testé ko, nga gis, waaw, gisal sa bopp. Donc bii pas bëgg nañu déjà mu am ay échange de satoshi, mais aussi ñu woon leen ni mën ngeen jënd tel et tel et tel produit en payant en bitcoin. Te ñun li ñu tànn mooy ay produits locaux, suñu ay entrepreneurs yoo xamante ne dañuy transformer suñu ay produits locaux, ñu invité leen ñu ñëw exposer seen ay produits.
Ok. Mhm. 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 Mhm.
Utilisateurs yi wala participants yi, bu ñu bëggee tester achat vente, ñu tester ko ci produits yooyu, gis ni
Mhm. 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 Mhm.
Mbir mi c'est possible. Yooyu daal mooy en gros innovation yi par rapport ak édition wu daaw bi.
C'est réel quoi. Non, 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 mais c'est non, mais am na solo parce que li nga mujj wax noonu daf ma am solo trop parce que c'est-à-dire comme xam nga sénégalaisement li ñu doon faral di def te ñu doonnoo ko si sunu français yi mooy on faisait beaucoup de speech quoi, day ñëw waxtaan rek dem, waxtaan rek dem, waxtaan rek dem. Mais je pense que pratique bi am na ci solo, démonstration bi am na ci solo.
Solo, oui.
Même pourquoi pas ñi ñëw bëgg créer ay portefeuille sax ngeen aider leen, am ay atelier aider leen ñu créer seen portefeuille fi ñu taxaw daar daar, tu vois. Et je pense que voilà.
Tout le temps, tout le temps, tout le temps si meetup yi dañ leen naan télécharger leen tel portefeuille, ñu won leen en physique.
Voilà. Merci. Merci. Mais mbaa xam nga ne man ba léegi amaguma portefeuille, amaguma ko de.
Waaw, du ñu yem rek si théorie. Non, yow non, yow moom dinaa xëcc say nopp depuis bi ngay def podcast si blockchain ay ñoom Binta, waaw.
Ah déet. Bi may ñàkk def podcast yi daal te duggoon naa ci testé ko pendant 3 jours di ci wër di xool documenté wul testé téléchargé ay application yi demee, mais daal foofu laa ci yem ba léegi, ba léegi foofu laa ci yem, mais
Non.
Non,
foog ngeen dimbale ma.
Non, Ibou, yow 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 dinaa xëcc say nopp.
parce xam nga lu waral loolu. Lu waral loolu mooy parce que comme foofu laa bëggoon intervenir, c'est parce que da ngeen di yem ci surface bi.
Ouais. Ouais. Exactement, c'est vrai. Dëgg la.
Maanaam doo leen sóobu, doo gars yi dañuy ñëw taxaw ci tefes bi nii, xam nga, peese tuuti après bàyyi.
Waaw, si si, dëgg la.
Te buñ demoon ba ci biir xam li ci ne, dootoo ko bàyyi. Moo tax tamit am na aspect bu grand Idi wax bu am solo.
Ah. Sama waa ji yaa ngi may jaay bitcoin bi fi mu toll nii bu baax sax.
Grand Idi am na lu wax solo, dama bëggoon revenir ci affaire, waaw nga ne, waaw, dama bëggoon revenir ci affaire 2 100 francs yi.
Oui ma. Vas-y, vas-y, non, vas-y, allez, demal. Ok.
Parce que xam nga bitcoin dafa toll jamono boo xam ne, xam nga, lépp luy juddu bees rek dafay prêter à confusion. Kon fu mu nee nii dafa toll foo xam ne dañ koy tuumal. Média yi dañuy jékki-jékki bitcoin perte na 80%, bitcoin def na lii, am na ñu perte seen alal ci bitcoin wala ci crypto, comme an nga. Parce que ñi ko bëggul dañuy xool nu ñu koy tuumalee ba nit yi duñ ci dugg. Nit yi aussi ñoom lu ñu siy xool, ah kii nekk na si millionnaire, kële nekk na si millionnaire, pourquoi pas man? Ñëw dugal sa xaalis nga perte, xamoo noo ko dugalee, ban moment nga waroon dugal, na bitcoin nu muy fonctionner, nga ñëw nga dugal nga perte, nga jaay yépp, nga ne ah lii arnaque wala ak arnaque yi jot a am boo xam ne dañ lay wax xaalis inscrire, dugalal, defal ni indil nit, mooy système pyramidal, mooy Ponzi pyramidaux yi, dugalal nit nga am nangam nangam. Donc tey jii foog nit yi comprendre ni ñun boo xoolee déjà parcours bi, meetup bi c'est gratuit. Chaque meetup ñu ñooy indi, nan laa ko mën a wax, goûter bi laay mën a wax, njogonal bi ñoo koy indi, maanaam dañuy fournir l'eau, la nourriture, les fruits, tout, dañuy teg ñëpp à l'aise, gratuit.
Macha Allah.
Logistique bi te loolu foog nga jëndi ko, nga transporter ko, nga indi ko, yëpp daanaka nuuru au début sax moo koy def moom kese. Donc y a aucun, on n'attend rien en retour, maanaam amul luñ siy seen lu dul def du social ak gars yi mën a comme surtout ñun africains yi ñoo gën a sonn parce que technologie day génn, tubaab yi exploité ko wala ñi ñu si raw exploité ko, après ñëw fi exploité ñu ñun.
Surtout.
Alors que buñ ko maîtriser, da ngay ñëw pour exploiter ñu, xam nga, ñu ne la sawaay taxawal fële, heureusement que bii yoon am na ñu taxawu ba ñu maîtriser ko. Comprendre? Kon fu mu ne nii même 2 100 francs yi ñun bëgguñu ko woon def parce que boo associé joxe xaalis ak affaire terme crypto rek, arnaque day yeewu ci cerveau nit ñi. Mais li ñu daal daaw, lan moo ñu dal? Comme que affaire bi social la, même daaw ñun suñu xaalis des na ci. Heure bi may wax ak yow sax am na prestataire boo xam ne amel nañu 600 000 francs, bëgguñu ko jox depuis un an. Te lépp social la, ñun lépp dañoo dem ñaan ay entreprise ne leen bëgg nañ def lii, entreprise yi ànd ak ñun ne ñu ah li ngeen di def baax na, ñu ngi koy saluer bu baax, kon am leen, voilà, accompagner ñu.
Accompagner leen. Si si.
Léegi ñu jël loo xam ne ay 700 personnes inscrites, ñu ne ah kon il faut ñu jël ay matuwaay yoo xam ne 700 personnes yi dinañ leen teral bu baax. Ñu def loolu, ñu rendre compte ni que ci 700 yi inscrits, genn wàll bi ñoo ñëw. Comprendre nga? Te kon matériel logistique bi ñu fay, nit ñi ñu fay, ñu ñëw ñu taxaw, loo xam ne amul njëriñ, mais fay nañ ko.
Engagement yeeg yëpp quoi, si si.
Voilà, moo tax ñu ne léegi pour être sûr que lii du ñu dalaat, ñu war a dem ba di def lu ëpp te doo xam ne Maanaam duñ ko njëriñoo parce que ñëpp ñëwuñu.
Mhm. Mhm.
Dañuy ñaan nit yi juste benn kii bu symbolique, maanaam mënoon nañ ko sax def 21 francs CFA wala 210 francs CFA.
Mhm. Ouais. Mhm. 2100, franchement, du dara quoi. Franchement, c'est rien.
Voilà, affaire yooyu juste pour que ñu ne ci suñu xalaat bu gàtt, ku teg 2100 francs, maanaam du ko teg ci nen quoi, dina ko teg ba pare dina ñëw.
Mhm.
Kon ñun à partir de base de données boobu ñuy am, dinañ mën a déployer logistique boo xam ne day méngoo nombre de personnes buy ñëw, comme ça kenn du gaañ. Loolu kese kese la. Mais ñun Bitcoin Sénégal, li ñuy def ci mbirum Bitcoin, tout est gratuit, musuñu laajte kenn dara. Formation gratuite, meet-up, dañuy jël suñu temps, suñu énergie gratuitement, jàngale, expliquer. Boo créer ay groupe yoo xam ne da ngay poser say questions, ñu teg la même des fois en rapport ak ay experts yoo xam ne dañuy liggéey de, mais bàyyi say liggéey ñëw di la expliquer gratuitement. Kon il faut que tamit nit yi jàppale ñu te comprendre ni que fii nekkul fay pour ñëw lekk sa xaalis, parce que 2100 foofu daanaka ça ne veut dire rien, mais juste que ñu xam ne dañ ko def pour mën a calculer, xam nga, pour mën a xayma daal ñun lan la ñu war a def pour organisation bi sans gaañ, loolu kese la.
Ok. Mhm. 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 Exactement. Macha Allah, macha Allah. Non, mais je pense que c'est loolu neex na dégg te loolu c'est compréhensible et je pense que même auditeurs yi xam nañ ko, ñu participants ñu war a participer xam nañ ko, parce que en fait initiative bu nekk foog gars yi di si jàpp.
Waaw.
Initiative bu nekk aussi foog gars yi sentir na ñoom aussi ñu ngi ci biir quoi. Je pense que ku joxee sa xaalis aussi di nga xam ne yaa ngi ci biir te doo bañ a dem, à moins que nga am empêchement bu mag quoi. Alors mais dañuy avancer tuuti ci yeneen question yi, parce que am na yu bëri yu ma bëgg a xam, tu vois, ci affaire bi. C'est-à-dire tey maa ngi gis ci seen site bi, dinaa def information yëpp ci description podcast bi, maanaam dakarbitcoindays.com. Maa ngi gis ne am na ay speakers yu bëri yoo xam ne dinañ ñëw, ku ci mel ni Claude Bernardini, ku ci mel ni Gilles Cadignan ak sama xarit bi Mamadou Dof bi, Mamadou Diagne, ay ñu Makhtar Diop, Mohamed Diouf, Vladimir Joseph Jo Nakamoto. Ah mais kii moom dafa jël turu waaja xanaa.
Naka motu waaw. Waaw, gis nga de.
Ah kii bëgg na Bitcoin moom, kii moom fan la moom.
Fans la, fans la, fans la.
Ah, bàyyi ma commencé def Ibrahima Nakamoto kon quoi. Mouhamadou Nourou, ah Mouhamadou Nourou bi moom moo def, moo nekkoon ci kii bi ah. Donc Mouhamadou Nourou, y a Babacar Lo, y a Alphonse Mewoun, y a Sébastien Ramos, y a Mamadou Modou Sall, Idrissa Seck, ñu koy gën a xam ci Idi, y a Sosten et y a Chelsea Youth André.
Waaw, moom la, waaw.
Alors je pense que ñii ñëpp dinañ nekk ay speaker, dinañ waxtaan ci affaire, mais bu ma bëggoon xam exactement lan ngeen programmé ci ñaari fan yi, comme ça nit ñi am benn aperçu. Donc duñ spoiler nag wax la mooy xew yëpp, mais ci ñaari fan yi, premier jour bi lan ngeen programmé, deuxième jour bi aussi lan ngeen programmé, parce que pour que ñii ñëw aussi xam lan mooy ni xaar ci bés bi.
Bon, fi ñu toll nii, programme journalier bi c'est pas encore défini parce que am na clôturé guñu sax speaker yi, am na ñeneen ñuy proposé wu, ñu ngi tànn thème, ñu ngi dispatché thème yi, mais loolu yàggatul parce que comme daaw benn application sax lañ defaroon de gestion de programme boo xam ne képp ku ko téléchargé, Dakar Bitcoin Days lay tudd, da nga koy téléchargé, képp ku ko télé benn genre web app lay doon quoi, da nga koy installé sa application sa téléphone, boo ko ubbee dina la jox programme bi.
Ok. Mhm. Mhm. Mhm.
Kon tout sera prédéfini avant sax nit ñi di ñëw, dinañ ko am en live. Léegi pour donner une idée ci tour yi nga cité affaire yi, par exemple on va parler, dinañ waxtaan ci Bitcoin comme monnaie légale, maanaam Bitcoin comme xaalis, maanaam wala koppar boo xam ne moom la nguur nangu.
Mhm.
Est-ce que loolu mën na ne, mënul ne? Est-ce que am na dëkk yu ko def? Am na ay exemple dëkk yoo xam ne def nañ ko ba pare, yoo xam ne Bitcoin dañuy jëfandikoo chaque jour pour fay, jënd, affaire yooyu. Am na wax tamit ci réglementation Bitcoin ci àdduna bi, Bitcoin fu mu toll, état yi, nguur yi, nan lañ ko classé, nan lañ ko définir. Dinañ wax ci Bitcoin entre PME yi, nu ñuy defee seen échange yi, parce que daanaka Afrique dafa métti liggéey, surtout booy liggéey à l'international, nga am benn PME bu ndaw war a def ay achat et tout, c'est compliqué, ay autorisation de change, ay kii fii, c'est tout ça, c'est alors que Bitcoin moom benn devise la boo xam ne c'est universel. Un bitcoin fii mooy un bitcoin ci àdduna bi yëpp.
Kon su ma naree jënd benn marchandise en tant que petite entreprise, ma bëgg a jënd dara Chine, su ma ko weccoo ci bitcoin, ma ñu xayma ko muy par exemple 0,1 bitcoin, 0,1 bitcoin laa koy yónnee, mu yónnee ma sama paquet, sama xaalis. Du ma nekk fii di daw di changer ko yuan, gars yi lekk ci taux bi, après ma dem changer ko lii, état bi naa ma non, il faut nga am autorisation bi, affaire yooyu noonu yëpp du am. Voilà, ay sujets yu mel noonu dinañ wax tamit ci bitcoin ak transfert d'argent, nan la mën a woyofal mbirum frais yeeg yooyu noonu ci mbirum transfert.
Ok.
Thème yu bëri ñi ngi fa, ñi ngi dinañ wax ci arnaque yi surtout, parce que année bi on s'est rendu compte que ay EFPC, ay Tesco boutique ak ñoom it yi ñuy wax Petron Pay, am na yeneen ak yeneen, bëri na. Boo jëlee EFPC kese courant 2023, selon les chiffres publiés, ñu ngi ci 1,4 milliard, je pense, 1,2 milliard, 1,4 milliard qu'on a pris au Sénégalais.
Ok. Ah ouais.
Oui. Am na benn vidéo ba bu auditeurs yi tapé YouTube EFPC arnaque et tout, am na comité bu gars yi créé pour jéem a récupérer seen xaalis, benn collectif ñu dem gis avocat et tout, mais ñi ngi interviewé ay entrepreneurs sénégalais, maanaam ñuy xarmat chaque jour, ñoo xam ne dugal nañ ci 15 millions. Am na ñoo xam ne dañoo dem abbi. Man sama mbokku chauffeur am dafa dem ab, pas chauffeur am mais ay xaritam, comme dañoo dugal affaire bi benn ñaar ñett mu dox, ñu dem di ab ay 1 million, 2 millions, seen yaay, seen tante dugal, gars yi dem ak xaalis bi, parce que gëstuwuñu bitcoin, gëstuwuñu sax ci lu ñuy dugg. Xam nga lépp loo dugg tamit fa nga xam si tuuti.
Franchement.
Mais boo gisee millions yi rek nga ne ayca.
Waaw, Sénégal nag dafa xaw a bëgg lu yomb tuuti nag moom.
Voilà, loolu la moo tax nag événement bi, sujet yu mel noonu yëpp dinañ si wax.
Moom mooy problème bi.
Même bitcoin ak finance islamique am na solo, parce que bitcoin tey jii boo xoolee yenn kii érudits et tout dem nañ ba nangu ni ça c'est halal, parce que déjà dette amu fa, riba amu fa, dara amu fa, comme or la rek, looy jënd la loo xam ne pour voilà, pour denc sa xaalis wala préserver sa valeur xaalis et tout. Mais comme que fu mu toll nii nit yi ñoo ko def actif financier, trader yi muy yéeg di wàcc, ñi di gagner, ñi di perte, moo xaw a jaxase carte yi. Voilà, mais sujet yu mel noonu yëpp dinañ si wax, te ay experts comme yi nga lim sànq ñooy ñëw di si wax. Incha allah.
Macha Allah. Non mais ça c'est vraiment top et je pense que programme boobu leer na. Idi, am na loo ci bëgg yokk wala?
Non, c'est bon, pratiquement Sébastien kii na programme bi muy programme bu riche riche riche, macha allah. Gëm naa ni ñiy ñëw di ko fekkee duñu am déception te dinañu rëccu sax lu tax ñëwuñu daaw édition précédente bi. Donc képp ku ñëw daal jàppal ni doo perte sa temps, doo perte sa weccit te di nga si am mbégte incha allah.
Macha Allah, macha Allah. Sama xel mu ngi dem si ñi nga xamante ni invité woon naa leen bi ñuy waxtaan ci affaire bitcoin, ku ci mel ne ñoom Fodé Diop ak ñoom Mama Bitcoin. Donc ñun ñëpp maa ngi ni nuyu bu baax a baax, di xalaat ne aussi dinañ teewee si ci événement bi incha Allah. Alors damay am benn fu may jëm tuuti ci benn question boo xam ne c'est beaucoup plus général, c'est-à-dire bëggoon naa xam tey jii yéen naka ngeen gisee tey crypto-monnaie fii ci Sénégal. Est-ce que yaakaar ngeen ne population Sénégal bi pare nañ pour utiliser Bitcoin? Est-ce que am nañ assez de bagages? Est-ce que am nañ, parce que au fait li may faral di wax aussi mooy Sénégal aussi du Dakar kese, Sénégal aussi nekkul ñi jàng kese, Sénégal aussi bu ñuy wax technologie nekkul ñi jàng technologie kese, parce que ñi jàng technologie dañuy créer ay solutions pour dimbale askan bi yëpp, pour dimbale Afrique yëpp, pour dimbale àdduna yëpp. Donc innovation ak création de solutions, c'est pour dimbale nit ñi, amul xaaj ak seen, amul ki jàng ak ki jàngul, amul keneen ak keneen. Alors tey est-ce que yéen yaakaar ngeen ne tey crypto-monnaie am na benn impact bu rëy ci population bi, mais est-ce que population bi conscient na déjà ci loolu noonu?
Waaw, question bi am na solo Ibou. Bon, déjà maa ngi commencé par wax ni lépp lu ñu soxla si outils yi am nañ ko. Ñu ngi utiliser facilement Orange Money ak Wave via les QR codes. Foofu mën naa wax ni am nañu de l'avance par rapport ak dëkku nasaraan yi. Ñoom le plus souvent ay carte la ñuy utiliser.
Duñu rarement nga leen di gis ñu utiliser seen téléphone pour fay ak yooyu, alors que fii lu yomb la. Man mii bu may dem woto ji si bopp koñ bi, daf may xuuf taf taf, bu ma paree scanner Wave bi, dox sama dox. C'est la même chose avec Bitcoin. Bitcoin booy yónnee, bu la neexee scanner QR code, bu la neexee dugal adresse bi, daf mel ni nga dugal numéro téléphone rek. Loolu la utilisation bi, c'est presque pareil. Donc pour man foofu amul blocage. Li am solo daal mooy gëstu mbir mi lan la, nan lañ ko war a jëfandikoo. Am na ñoo xamante ne bon, dañu naan crypto-monnaie dafa compliqué. Non, c'est pas compliqué. Li compliqué xëy na mooy fonctionnement bi ci ginnaaw, mais philosophie bi c'est facile à comprendre.
Ok.
Mu ngi mel ni oto nii rek. Instant yi Dakar oto yi gën a tooy, ñan ñoo koy dawal? Du disquette yi.
Ouais, exactement.
Waaw, ku si panne nooy def? Est-ce que yow yaa koy dépanner sa bopp?
Non, non, même pas, même pas. Si, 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 si.
Ñoom bu ñuy jënd oto dañuy définir seen objectif. Dañu naan oto bu tooy laa bëgg, bu ma yóbbu tel lieu ba tel lieu, ñu ngi koy def.
Ouais, si si.
Waaw, donc booy dugg ci Bitcoin soxlawoo di xam li nekk ci ginnaaw, parce que loolu am na ñu koy vérifier, c'est open source. Am na ay développeurs yoo xamante ne vérifier nañ ko, du loo xamante ne dañ ko nëbb. Code bi c'est visible. Képp kuy développeur am yenn compétence yi, mën nga vérifier code bi, bu la doyee nga dugg ci. Comme différence bi entre Linux ak Windows. Xam nga du benn. Côté sécurité du benn.
Waaw, si si.
Donc Bitcoin pratiquement loolu la, amul dara lu ci nëbb.
Ça c'est vrai.
Te utilisation bi c'est facile. Ay xale yu ndaw, man demoon naa fii Diourbel, demoon naa Louga, won naa ko ay xale ñu commencé di ko utiliser. Donc lu xale di utiliser, mag mën na ko utiliser. Problème bi mooy objectif yi du benn. Man je préfère, li ma gënal sax mooy di jaaree ci xale yi, parce que ñoom du ñu xalaat profit.
Ouais, si si.
Donc c'est facile nga jàllale ci ñoom les fondamentaux de Bitcoin, alors que mag ñi boo leen waxee Bitcoin, dañ naan dinaa ñëw nga expliquer ma nan lay amee ay millions.
Ok.
Déjà ñu ngi xalaat na ñu ngi xalaat côté gain.
Ouais, si si. Ñoom ñu ngi xalaat gain, régler seeni problème.
Alors que xale, waaw, gain bi, waaw, effectivement.
Ouais.
Te aussi Sénégal fii, ñi ci ëpp ñu ngi ciy dugg ci wàllum trading. Dañuy dugg rek ne xaaral ma jàng trading, xaaral ma dugg ci, alors que loolu am na lu nekk ci ginnaaw. Y a des fondamentaux yoo xamante ne boo ko kiiwul trading da ngay dem lakk fa say laaf.
Waaw, ça moom dëgg la.
Waaw, loolu non, ñu bëri ñu ngi koy def.
Ouais.
Te aussi boo gisee ñu invité si speaker yi, y a des journalistes, y a des développeurs.
Ouais, si si.
Te information dafa doon lu am solo si mbirum bitcoin ak crypto-monnaie. Am na ay niveau yoo xamante ne boo fa duggee te amoo information bi, da ngay gaañu. Média yi, d'ici quelques mois di nga gis même suñu média locaux yi di wax waxu bitcoin. C'est parce que àgg na 60 000 dollars wala 70 000 dollars, ñoom ñëpp ñu siy wax. Instant biñ siy wax, sénégalais yu bëri daw, ñu ne xaaral ma daw gaaw i daaw gars yi waxoon nañ si Dakar Bitcoin Days, xaaral ma daw gaaw jënd ko à 60 000 dollars, alors que ñun biñ siy wax mu ngi woon à 20 000 wala 30 000 dollars.
Bokk ci.
Ñu daw fonds d'investissement yu bëri yoo xamante ne positionné woon nañu depuis le début, gars yi ñëw dugg ci à 60 000 dollars, ñey jaay, affaire bi rës. C'est parce que gëstuwuñu, wuti wuñu information yi. Information lu am solo la si mbir mi. Waaw, donc loolu yëpp bokk na si li tax ñi créer événement bi. Donc utilisation bi du doon lu metti. L'essentiel nañu am base yi, xam philosophie bi, lu am solo la. Kër bu fondation bi dëgërul, mooy loolu daal.
Donc xam-xam bi daal, xam-xam bi moo jiitu, information bi moo jiitu.
Fondation bi am na solo. Xam-xam bi moo jiitu, waaw. Mais sinon utilisation bi méttiwul.
Voilà, nga am information.
En moins d'une minute mën nga télécharger sa benn wallet.
Méttiwul quoi.
Léegi dinañ leen expliquer différence yi entre les portefeuilles ak yooyu, ñu xam fan la ñuy jëm.
Ouais. Non, man je pense que tey opération bi gën a am solo aussi à faire, bokk na ci def benn communication bu mag ci bitcoin ak crypto-monnaie, ñu joxaat ko place am fii ci Sénégal, pour que nit ñi bañ a xam ne, bañ a jàpp ne Mbirum arnaque kese la, parce que c'est vrai que tey am na ñoo xam ne boo leen waxee bitcoin rek, seen xel li muy njëkk dem arnaque la, d'accord?
Waaw, mais comme c'est pas compliqué.
Donc il faut que tey, je pense que ñu defaraat communication boobu noonu.
Moi, Ibou, pour rappel, la dernière fois demoon naa à Louga, mais balaa may commencer présentation bi, vidéo wu EFPC laa teg pour gars yi xam, ñu xam arnaque yi ni mu présent au Sénégal ak impact yi.
Aha. Ouais.
Te bi ñu seetaanee vidéo bi ba pare, puisque ay boy la woon, amoon na si benn pa bu jóge woon à Touba, mu ne yii man li perte naa si 700 000. Donc pour te dire, affaire bi dem na ba oh yemul Dakar, ah, c'est pratiquement toutes les régions. Ñi nga jàpp ni presque pratiquement jànguñu sax, ñu ngi si doon dugal seen xaalis. D'où l'importance di leen di ko expliquer aussi en wolof. Waaw, yooyu yëpp bokk na si kii bi, si événement bi.
Non, je pense que foog ñu organiser waat beneen émission boo xamante ni dinañ wax ci bitcoin, mais d'une manière basique pour que nit ñi mën a xam, parce que defoon nañ ko bu yàgg, mais au fait bi ñu njëkkoon def, c'était un peu technique, tu vois, pour ñu wax fan la blockchain bi jógee ba dugg ci bitcoin bi, naka la ñuy utiliser. Donc c'était beaucoup plus technique, mais je pense que mën nañ defaat beneen épisode de sensibilisation boo xamante ni dañuy dugg ci façon arnaque yi am, dugg ci naka nga ko mën a moytoo ak voilà, mën nañ ci ànd sax ak yeneen partenaires yoo xamante ni mën nañu gën a appuyer ci loolu, incha Allah. Alors je pense que li nga ci wax ni am na solo trop. Beneen question bi mooy laaj, je pense que sax jot nañ ko répondre léegi, c'est-à-dire naka lañ ci mën a participer. On l'a déjà dit, ku bëgg participer, benn montant symbolique rek ngay joxe, muy 2100 francs, du dara. Moom ngay génn léegi yàq ko, jëndee ko benn hamburger wala nga voilà, wala copine bi seet si la, nga jox ko mu passé ko dem, tu vois. Mais aussi nañ ko, voilà, nañ ko utee xam-xam, nañ ko utee xam-xam tey nag ci décembre bi, tu vois.
Mu paas, waaw. Si si.
Benn journée rek la, ñaari journée la, et imagine toi ñaari journée 2100 francs, donc journée bi ñaata la? 1050, n'est-ce pas?
Voilà, c'est ça, hein, c'est pour les
Non mais c'est ça,
Waa gis
deux jours.
mais 1050 ngay fay par jour.
Waaw, il faut gars yi xam ne pour ñaari fan yi la.
Waaw, 1050 ngay fay par jour.
nga.
1050 boobu noonu, waxuma la dara, mais moom ngay jëndee Precia léegi, naan ko Precia xaw ma.
Non, mais boo yaa ngi fi di fay ay formation bidon wu trading affaire ay 50 000 pour benn jour wala 2 jours
Ah, maa la wax lool, maa la wax lool, maa la wax lool.
Ouais.
yoo xam ne da ngay non seulement da ngay fay ñu raconter la ay conneries, nga dem dugal sa xaalis, xam nga waa ji ay parrainage lay wut, ngeen inscrit via lien am, dem perte seen xaalis, après mu ne la waaw, bon, après c'est fini, ah, nga perte, mu jeex.
Waaw. Non mais non mais gars yi, 1100 francs par jour du dara, mais bu ñu leen waxoon 5000 sax par jour dafa baax loolu. Lu man 5000 ngeen ko war noo def nag yéen tamit, ah.
Gis nga mbirum bu ñu jëlee comme li mu wax pas boobu ne dafa perte 700 000.
Non mais c'est bien. Ouais.
Dama lay jox quelques chiffres yu sew parce que EFPC dafa basé wu ci li ñuy wax minage de bitcoin.
Ok.
Maanaam da ngay dugg, par exemple ñoom seen business model c'était quoi? Da ngay dugal 2000 par exemple, boo dugalee 200 000, chaque jour ñu versé la 11 800. Déjà yow loolu boo ko déggee, boo nekkee nit bu am tuuti éducation financière, da nga xam ne lii mënta nekk, parce que ça veut dire qu'en 20 jours amortir nga sa investissement ba nekk en positif. Comprendre nga? Léegi ñoom lan lañ la doon wax? Dañ la ne xaalis boobu ngay dugal, ñoom dañuy jënd matériel de minage, teg ko muy miner, gain yi moom ngeen di séddoo. Te bitcoin, même bu dul bitcoin, même bu dul yeneen crypto-monnaie, maanaam pour nga koy miner pour être rentable, maanaam pour nga koy miner ngay mën a am bénéfice booy jox investisseurs yi, daanaka c'est pas moins de 10 à 20 millions pour benn machine, benn ordinateur buy miner.
Ouais, ça c'est sûr. Donc loolu.
Comprendre nga? Kon maanaam nit ñi, il serait suffit ñu def deux trois recherches ci net bi wala poser deux trois personnes yu xam maanaam bërëb bii day proposer business model bii, est-ce que lii dëgg la, est-ce que mën na nekk?
Si si.
Kooku bu xoolee da leen ne lii mënta nekk, nga téye sa xaalis.
Si si.
Parce que daanaka pour jënd benn machine bu lay indi, waxuma la machine bi dina la indi 10 000, machine bi non seulement da nga koy jëndee ay 6 millions, 7 millions ba 10 millions, ça dépend ci performance am. Ba pare mu lay indil ay 100 francs par jour, 100 francs, 200 francs. Gis nga, parce que dafa am paramètres yu bëri, ça dépend période bi nga ko installé, prix wu bitcoin bi fu mu toll, bitcoin performance yi muy def durant période bi wala par rapport à la fin du mois, loolu yëpp day jouer.
Donc rien que ñoom li ñu proposé rek, boo gëstu woon tuuti da nga xam ne lii ay dóorkat lañ. Mais malheureusement manque de vulgarisation, de sensibilisation moo indi loolu noonu.
Moo waral loolu. Si. Non mais dinañ ci doon moom, dinañ ci jóg incha allah, voilà, pour jéem a sensibiliser di ñëpp quoi ci affaire bi. Alors def nañ presque léegi ñu def une heure de temps. Damay ni bàyyi juste ngeen wax ñu tey par exemple képp koo xamante ni tey bëgg na dugal loxoom ci événement bi en tant que ku leen bëgg, ku bëgg jàpp ci événement yi pour mu gën a dox bu baax, naka la mën a def ba contacter leen aussi?
Bon, ñun on est où?
Waaw.
Waaw, vas-y, vas-y.
Vas-y. Bon, en fait, côté communication, nous sommes présents, ñu ngi ci presque plateforme yëpp. Ku nekk Facebook di nga gis Dakar Bitcoin Days, LinkedIn di nga gis Dakar Bitcoin Days, muy YouTube, muy TikTok, muy Instagram, pratiquement ñu ngi ci plateforme yëpp. Ku dugg ci benn page yu Dakar Bitcoin Days di nga ci gis numéro téléphone yi, wala ku ñu recherché ci réseau yi, muy Sébastien Ramos, muy man Idrissa Seck, muy Bamba communication, Bamba Sall, di nga ñu mën contacter au moins bu fekkee da nga bëgg jàpp ci événement bi, am na yoon. Bu fekkee da nga bëgg participer aussi, te aussi pour rappeler participation bi, il faut nga inscrire parce que foog ñu am base de données bi, xam ñaata nit ñooy ñëw.
Ok.
Donc ku bëgg participer foog nga inscrire. Lien yi ñu ngi ci pratiquement toutes les plateformes.
Macha Allah, ça c'est bien, ça c'est bien. Franchement, merci beaucoup. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Voilà, je pense que émission kii bi, événement bi dina jàll, dina ça sera intéressant. Nit ñi ñëw aussi di participer ci événement bi, dinañu li ñu doon séntu yëpp dinañ ko am ci événement bi. Loolu moom c'est sûr et certain parce que man chiffres yi ma gis daaw te xam naa ne ren mooy gën a ngand. Donc y aura que du bonheur, ñëpp dinañ kontaan. Et ñi nga xamante ni Bitcoin moo bëgg nañ ci xam davantage, maa leen di ñaax bu baax ngeen ñëw fekkee ci événement bi. 2100 francs pour participer pendant 2 jours ci benn événement du dara. Donc essayez d'investir pour am xam-xam, essayez d'investir ci technologie yu bees yi ngeen xalaat ne dafa diable wala dafa compliqué, mais dem leen gars yi wan leen ne leen di c'est pas compliqué, c'est pas diable, et que aussi mën na leen jëriñ ci seen vie de tous les jours, mën na leen yombal affaire yu bari. C'est-à-dire à un moment donné il faut que nit ñi aussi di nangu di changer seen façon gis-gis yi, di xool yi, découvrir yenn affaire yu bees pour que mun a adapté wu ci ni àdduna bi di doxee. Donc il faut pas avoir peur, waruñ ragal changement, waruñ ragal innovation yi ñëw, mais dañoo war a dem song innovation yi, xool li ñu ci intéressé ci suñu vie, ñu utiliser ko, mais buñ ko daw, muy entreprise yi, muy nit ñi, voilà, personne lambda yi ak ku mu munti doon quoi. Et je pense que aussi gouvernement bi aussi war na ci jàpp bu baax a baax. Je sais pas ndax am na ku nekk ci gouvernement bi dañuy déglu, on sait jamais, mais bu fekkee am na, ñoom aussi war nañ ci dugal seen loxo buñ gisee genre initiative yu mel nii pour gën ko jox doole, pour gën ko porter plus haut, ba nga xamante ni tey Dakar dina nekk benn hub boo xamante ni képp kuy wax ci wàllum xarala yu bees ci Afrique de l'Ouest wala sax ci Afrique, doo ko du des ginnaaw incha allah. Alors lan moo nekk seen mot de la fin balaa ñuy tëj épisode bi, Sébastien?
Bon, man comme d'habitude, sama mot de la fin du daanaka benn la presque. Na sa suñu mbokk yi gëstu, gëstu, bàyyil di souvent am na phrase bi ñuy faral di wax fii, ah non tubaab yi Yàlla da leen may, wala non affaire tubaab la. Ba pare buñ tourné naan ay yéeféer lañ, ay lii lañ, kon Yàlla mënul may ñooñu ba pare di ñu seetaan. Nañ jóg ci suñu bopp, ah comme ñun ñu ngi koy ñaan guddeeg bëccëg, nañ ñu jóg ci suñu bopp di nangu, comme ni nga ko waxee, di nangu jàng, di nangu ibbi suñu xel ci xarala yu bees yi. Parce que jamono peut-être jamono suñu pap yi metti woon na parce que information bi c'était plus difficile d'accès, mais jamono ji ak internet ci benn clic mën nga am sa réponse wala mën nga am sa information. Kon amatuñu excuse pour naan non ñu ñooy mujj wala on est à la traîne parce que Yàlla lii Yàlla lee. Non, nañ jóg di gëstu, xam ci lu ñuy dugg, ba pare di jéem a tamit jiitu ci dara. Comme que tey c'est à la portée de tous, maanaam ñëpp mën nañ si jot. Nañu bàyyi xel di gëstu, di bàyyi tamit affaire bëgg am xaalis teew mu teew.
Ouais.
Loolu musul am.
Ça c'est vrai.
Xëy na dina am ñi si dal ay loterie lay doon. Loolu da nga koy tekkal ak da nga koy kii ak LONASE par exemple, rek PMU affaire yooyu.
Mais xaalis nii yeewu am million ci crypto wala ne amul. Xam nga, loolu du yoon. Nañ liggéey, di gëstu, xam ni c'est à la portée de tous, am nañ opportunité jàng ko, mën ko. Te loo xam ne luy ñëw la, maanaam ñëw na ba pare, mais comme ni nga ko doon waxee ci question bi sànq, daanaka installé gul bu baax parce que nit ñi pareeguñu, maturité boobu amaguñu ko.
Ouais.
Mais nañ ko xoolee ci internet. Ni internet ñëwee léegi nekk universel, ba des fois sax sa maam boo xam ne yaakaaroo ko woon ni mi ngi am téléphone am di WhatsApp. Noonu la bitcoin di instauré wu fii ak quelques années boo xam ne ñëpp dinañ ko mën a utiliser, fay, yónnee xaalis, et cetera, et cetera.
Ouais.
Donc na gars yi bàyyi xel ci affaire yi, surtout di gëstu pour éviter arnaque yi. Te incha allah dinañ gis utilité wu bitcoin bu baax a baax.
Macha Allah, merci beaucoup Ramos. Franchement c'est hyper gentil li nga ñëw ci émission bi. Yow yaakaar naa c'est la première fois ngay teewee podcast Wolof Tech et ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax et du ñàkk ni incha allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax tamit.
Ouais, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Jërëjëf ci invitation bi.
Alors Idi, lan moo nekk sa mot de la fin?
Waaw Ibou, xanaa di insister si information, formation. Bu ñu xaar daal ñu koy imposer. Mbir mi, comme niñ ko waxee, c'est général, c'est amul limite, amul benn frontière. Donc man li may faral di dégg si sama gars yi ñi ma jege te bëgg ko kii, day naan lii du pour ñun. Déjà foofu teg nañu barrière. Te affaire bi tôt ou tard dinañ ko utiliser. Te li may ragal mooy ñu ñëw imposer ñu ko fekk gars ñi xamuñu ci dara. Donc nañu gëstu xam lii lan la, fan la jóge ak nan lañ koy jëfandikoo balaa ñu koy imposer. Salvador loolu moo doon problème bi. Def nañ ko monnaie légale alors que population bi xamuñu woon niñ koy utiliser. Donc ñun bu ñu xaar ñu koy imposer pour di jéem a gëstu nan lañ koy jëfandikoo, lu am solo la. Te aussi bon di rafetlu invitation bi, di la encourager. Wolof Tech moom macha allah initiative bu am solo la, maanaam suñu xarala yi ñu xamal ko askan wi si suñu làkk mu di wolof, lu jara jàppale la daal macha allah. Donc di la jaajëfal si invitation bi, di invité aussi population bi ñu intéressé aussi podcast, bañ a yem rek si vidéo YouTube wala TikTok, ñu xam ni podcast yoon la boo xamante ne mën nga si jàng lu bari.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Waaw, di la jaajëfal si avancé yi nga def si mbir moomu, di la remercier aussi si invitation bi, di nuyu aussi ñëpp ñu ñuy déglu incha allah. Jaajëf.
Merci beaucoup Idrissa wala Idi, voilà nañ ko def Idi rek quoi. Merci beaucoup Idi, merci beaucoup Sébastien Ramos ci invitation bi, ci li ngeen ñëw ci invitation bi. Voilà, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di wax auditeurs yi aussi que ne leen samedi, chaque samedi, comme ni nga ko waxee ci début bi rek, chaque samedi dañuy def ay épisodes yoo xamante ni ci sunu benn programme bu ñu teg la. Actuellement ñu ngi ci wàllum réalité virtuelle ak tout ce qui est jeux vidéo ak yu demee noonu, ci la ñuy waxtaan ak métaverse. Mais chaque mercredi aussi dañuy def ay épisodes yoo xamante ni dañuy promouvoir yenn entreprises yi wala ñu promouvoir yenn initiatives yi ak yu demee noonu. Donc podcast Wolof Tech pour ñëpp la fi nekkal, d'une manière générale pour écosystème technologie bi nekk Sénégal, maanaam xarala yu bees ci Sénégal wala Afrique moom la fi nekkal. Et voilà, du ñàkk ne dinañ découvrir daal yeneen initiative yoo xamante ni ñu ngi koy waajal, surtout ci décembre bi wala sax ci élection yi di ñëw. Ma wax leen ko déjà, élection yi di ñëw, man je pense que ñun en tant que des ñuy yëngu ci wàllum technologie, fokk ñu am suñ baat ci biir quoi. Donc loolu yëpp ñu ngi am ay initiative yoo xam ne ñu ngi koy teg et je pense que sous peu nit ñi dinañ ko découvrir, voilà, xam ko incha allah. Allez, merci beaucoup, ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ci beneen yoon ci podcast Wolof Tech.